Ca baay moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiir Ndaw te doy na waa daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Shariatu Muhammadi tariqatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم
بسم الله
Su ñëwaan Medina Salaam da nga ko daan nuyoo ci kanam sëñ Fall, loolu la ko fàttali tey. Mu ne fàttaliku na ko de.
Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko sëñ Basiir Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Shariatu Muhammadi tariqatu haqiqa.